Jërë ngeen jëfati ci seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Dal leen ak jàmm ci xibaaru marax mi. Ponk ya ca gën a fës bokk ci rek àtte ba daanu ca tribunal bu grande instance bu Louga, soxal nag sage femme yooyu ñu tegoon loxo. Ñu ne kon juróom benn ya nag, mbaa boog ñetti sage femme ya, àtte nañu ca ñoom 6 weeru kaso yu ñu dul tëdd. Yeneen ñetti sage femme ya bàyyi nañu leen. Loole nag mi ngi aju, xam ngeen ni, ci mbirum Astu Soxna moomu ñàkkoon bakkanam ca Louga. Beneen ponk ci biir xibaar yi, accident bu metti la ca commune bu ñu naan Missirah Wadène. Ab accident la bu am fa ñu naan Dimishka. Benn fraudeur nag doon fraude daal la ñu wax ni loolee la doon liggéey, maanaam yoroon xëy na loo xamante ni nii marchandise la ak lu mu ci mën a doon, dëppoowul ak yoon. Ci moto nag la newoon, dañ ko daal di fel, mu ñàkk bakkanam. Askan wa nag, ni ngeen leen gisee noonu, ña nga génn doon ñaxtu. Ñu ne boor yooyu sax nag ab douanier dafa taxawul woon. Am na nag kenn koo xamante ni nii moom kilifa la ci douane féete boor yooyu, nanguwu caa yey yàbbi. Dinañ wax it la xew sànq rek ca Direction générale des élections. Ni ngeen ko gisee, fitna gu tar lool tukkee ci maire bu Ndakaaru mu fa ñëwoon, moom Barthélémy Dias. Waa Yewwi Askan Wi nag ñoom dañu ne rek daal dañu leen bëggoon indil sikki sàkk, mbaa ñu indi leen sikki sàkk ci ab liste boo xamante ne nii liste ba nag dana ko déposé mu soxal diwaanu Ndakaaru. Barthélémy Dias nag am kàddu yu dëgër dëgër yoo xamante ne yëkkati na ko fa, jot na sax kon doon mel ni kuy laalanteeg takk dere. Dinañ ci dellusiwaat. Dinañ àddu itamit ci rapport bi OFNAC daal di jébbal président Macky Sall. Moo waral tey nag ñu def taxaw seetlu ci kër gi di OFNAC, nga xamante ni li ko tax a jug dëgg rek mooy xeex lépp loo xamante ni xeetoog naag gar. Mbokk yi, ponk yaa ngi nii, bu ngeen taaxirloo tuuti ñu fam fàcce xibaar yi. Dale nag jàmm ci xibaaru marax mi. Ni ñu ko waxee woon ci ndoxteel li, tribunal bu grande instance bu Louga nag daal dinay atte mu soxal sage femme yooyu ñu tegoon loxo ca diwaanu Louga. Ñett ña nag ñoom dañu leen daal di rek teg ci seen ndodd 6 weeru kaso ñu dul tëdd. Yeneen ñett ya ñu bàyyi leen. Lépp nag mu nga tukkee ci mbirum soxna Astu, muy soxna soosu ñàkkoon bakkanam te ëmboon, ñëwoon ca kër docteur ba. Ñooñu nag ñu teg ay daan muy 6 weer yu ñu dul tëdd. Nee nañ nag liñ leen daanee daal mooy dañoo waroon taxawu koo xamante ne dafa soxla woon ndimbal dëgg te defuñu ko. Thierno Fall la ñuy fekk ji ca diwaanu Louga.
6 weer yu kenn dul tëdd mooy daan yi nga xamee ni rek tribunal bu Louga teg na ko ci ñetti sage-femme yu bokk ci 6 yi ñu tuumaaloon ci faatu ko Astu Soxna ca hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga, gannaaw ba mu doon am doom. Ñett ñooñu nag ñi ngi bokk ci équipe bi nga xamee ni si ñoo fanaan ca maternité ba bis boobu. Ñeneen ñett ñi ci des bokkoon ci équipe bu bëccëg bi, ñoom tribunal daf leen a mujjee bàyyi, toppewu leen dara. Ci fàttali, mbir mu ni mel ma nga dooroon benn fan ci weeru avril, ginnaaw bu nga xamee ni rek soxna si di Astu Soxna faatu na ci lalu hôpital Amadou Sakhir Mbaye gannaaw ba muy mucc. Kii di boroom këram porté woon plainte nag dëgmal ko ci sage-femme yu hôpital Amadou Sakhir Mbaye yu nga xamee ni dafa jàppoon ni dañoo négliger soxna si ba.
Ñu des ba tey ci jafe-jafe yi ñu nemmeeku ci kër docteur yi, bi ci mujj ba xew fële nag ca kër docteur ba ca Kaolack. Aide infirmière boobu nag mi nga xamante ni moo daal di jëloon ab certificat de décès daal di koy fësal te amutu woon sañ-sañ. Mu jëm nag ci tout tànk boobu di liir ba amoon ni jafe-jafe, ñu indi woon ko ca kër docteur boobu. Gannaaw bi ñu ne faatu na te faatuwul, def ko ci kees, yóbbu ko ca morgue ba. Ba ñu fa yeggee nag la ñu xam ne dëgg ni xale bi faatuwul, ñu delloowaat ko ca urgence. Foofee la mujjee ñàkkee bakkanam. Moom aide infirmière boobu nag dafay daal di kon dellu janoo ak rek kon àttekat bi. Delluwaat nañu ko ca commissariat bu nekk foofee ca Kaolack. Dañuy dem ba foofu fekk ji fa Pape Mbaye Diaw moo ñu toogal ci diwaanu Kaolack. Kon du ñàkk ñu dellusiwaat ci Pape Mbaye Diaw moo ñu baaxee rek yooyee xibaar tukkee ca kër docteur ba ca Kaolack. Du ñàkk ñu dellusiwaat ci personnel bu hôpital El Hadj Ibrahima Niass. Moom ñoom nag danoo taxaw ba tey mu ñeel hôpital boobu ngir nag taxawu waaye tamit dooleel ki nga xamante ni mooy aide infirmière boobu tey ami jafe-jafe, ndax moom mu génne woon rek certificat de mort boobu. Ñoom nag tey dañu daal di def rek benn.
Toogaay yu ñaxtu ci biir kër docteur ba ne dañuy jàppale rek kii di seen yoon. Secrétaire général bu SUTSAS ba nag am na yaakaar ni dëgg la sax naam ma nga ca loxoy yoon, waaye lu mu yàgg-yàgg daanu ko bàyyi ngir jàmm mën a dellusiwaat. Ñu teewlu ñenn ca ñoom.
Sàcc ko.
Féewaloo gu métti moo am ci regroupement des chauffeurs bu commune bu Kaolack. Ci kan mooy jiite regroupement boobu? Ablaye Faye ak ñi mu àndal jàpp ne ñoo yor bureau bi nga xamante ni moo légal ngir mën a diriger regroupement chauffeur yooyu.
Ñun ay candidat lañu woon. Xam nga, candidat du organiser élection, candidat préparation.
Mbokk ñuy jéggalu ci loolee, waaye ba tey ci wàllu wér-gu-yaram la ñuy wax, des ci babok wax ci bëccëg bi ñu jagleel jàngoroy asthme. Bëccëg boobu nag daanaka booy xool 3 fan yu ne ci weer wi ñu toll ci la ñu koy màggal, waaye fii ci Sénégal dañu tànn bisu tey ji ngir màggal ko, muy jàngoroy asthme. Asthme nag buñ ko waxee sonal na mag, sonal na gone, waaye dafa mel ni gone yi la gën a sonal. Ba tax na ñoom borom xam-xam yi nag ne faaw ñu daal di gën a ñaax nag ci biir daara yi, waaye tamit ñaax wayjur yi ñu xam rek nan la ñuy mën a gën a téye seeni doom, rawatina ak doom yi amee jàngoro ya asthme, ndax ku am asthme toppatoo dëgg la laaj. Am na ab ndaje tey buñ ci xëyoon amal, mu boole nag ñi yëngu ci wàllu wooyu muy Société sénégalaise de pédiatrie. Cheikh Diop moo fa xëyoon.
100 boo jël 16 ci xale yi nekk ci daara yi nag dañoo amee li nga xam ne moom moo di asthme. Ñi lee di ay pédiatre amal aw waxtaan ngir def kéem kàttan ba rek daal di dakkal limuk doomi aadama yi nga xam ne ñoom ñoo koy amee, rawatina ndaw ñi.
Ni loolu aussi bien ci góor ñi mais également ci jigéen ñi. Donc ça veut dire que asthme dafay nekk ci xale, mun na également nekk ci góor, mu nekk góor wala mu nekk jigéen. Aussi li ñu gis ci étude bi mooy à peu près ci lycée yëpp ñoom ñoo toll, amul différence yu bëri. En même temps aussi lu ñu gis ci étude bi mooy ñu bëri ñi nga xamante ni am nañu asthme xamuñu, xale yu am asthme xamuñu sax am nañu asthme.
Ngir daal di xeex lu ni mel, yenn ci yoo xamante ni itam daal dinañ koy teg ngir rek askan wi topp ko.
Xale yi liñ ci gën a ràññee mooy ñiy nàmp, bu ñuy gàll gàll boobu comme dafa acide, meew buy dugg ci biir bi la génn ak acidité lu waxtaan boo xam ne suñ gàllee, au lieu mu génnee ci gémmiñ gi, des fois xale bi su tëddee tëraay boo xam ne dafa warul, day dugg ci dënn bi. Léegi acidité boobu, waxtaan boobu moom mun na indi asthme boo xam ne xale bi doon ko ci ay waajuram.
Asthme ci li nga xam ne moom moo di milieu scolaire doon thème yi nga xam ne moom la ñu jukki ci at wile, mu nekk itam aw thème bu am solo.
Xam ngeen cours école yi yenn saa yi mun na am poussière ak leneen ak leneen loo xamante ni mun na déclencher crise yi. Comme ni ma leen ko waxee léegi rek, dañu bëggoon jàppale xale yi, faj leen, fexe ba nga xamante ni du ñuy faral di absenté wu seeni cours, loolu tamit bañ a yàq seen jàng. Loolu nag pour mu mun a nekk, il faut que mu am sensibilisation wu enseignants yi.
Feebaruk asthme donte du wàlle, waaye itam lépp lu ñeel wàllu fagaru bi nag lu war la. Ci loole itam ñuy sàkku ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di waajur yi ñu def kéem kàttan te gët ñi nga xam ne ñoom ñoo di xale yi fileek ñuy xool yenn ci yoo xamante ni nag day junju bile jàngoro.
Cheikh Diop àndoon ceeg Amadou Ba, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Ñu wax ci accident ba am ca commune bu Missirah Wadène. Ab accident bu metti la fa ñu naan Dimishka la xewee. Kenn nag la koo xamante ni da doon fraude, yéegoon ci moto, moom la ñu daal di fel mu ñàkk bakkanam. Askan wa nag génn di ñaxtu, di wax li leen naqari. Bokk na ca bor yooyu ñu ne nag douanier ya daanaka newuñu woon ci poste bu Nganda ba. Xëy na loolu bokk na ci li sabab accident boobu. Bu ko weesoo tamit ñi ngi sàkku rek ci kilifa yi ñu gën leen dimbali ci ñàkkuk kaaraange ga foofee. Omar Ndiaye lañu fay fekk ji.
Tiis ak xol bu jeex moo feeñ ci askan wi yeewa ci Dimiska ci commune Missirah Wadène. Ab benn waxambaane bu doon fraude la ñu ne ay indicateurs yu doon ànd ak douanier yi ñoo ko faat. Lu nu mel nag moo waral askan wi yëpp màbb génn ca mbedd ma di ñaalu lu nu mel.
Dañoo sonn ci lii. Bañ ko daanee sa naaj wala lañ ko wëcci. Ma ne leen léegi comme sonn na, nañ ko jël yóbbu. Ñu ne duñ dem, booba deeagut, sonn na trop. Ma ne ko xool leen kii ni mu sonnee. Mu ne ma ñun mënuñu ko yóbbu ndax suñu chef ñëwul ñu yóbbu ko. Gis nga ko bi ñuy ñëw bañ fi indee, nee nañ seen chef mooy kan koli bi mu jegsee la ni la dee moom kooku waxatuñ ko.
Xet ñoom xëy xet leen xamee fañ ko dóor xet, xëy na fañ ko dóor foo xamante ni baaxut, xet leen ko dóor. Mais nag nit du rey ba pare na rey naa, foog nga wut lay boo ci teg. Ñoom ñoo ko rey bañ ko defee ba pare négliger ko.
Dégg nga, ñoom agent kese ñoo fa ne. Oto baa nga ngànda douane bi ci boppam ba mu yegsee. Abi ne leen yéen a ko rey, ndax bu ngeen ko reyee man yéen a ko rey. Rey giñ ko rey moo tax man a yéen a ko rey. Mënu ko nag danga ma fekk Kaffrine, lii la ko wax.
Mbir mi nag nee nañu li leen ci gën a métti mooy ki def jëf ju ñu mel ab pisteur la.
Ñoom ay indicateur yi ñoo fa newoon. Balaa duwaay naay dem fekk boobu forcé nañ leen ba indi ko kii bi fii nii. Ba ñëwee indi ko fii nii ci la dee. Ñu ne dañ ko yóbbu Koungheul. Di ñu rey leen ba pare di ñu mënoo si leen def. Dégg nga, te loolu yàggul dara. Fii loolu leen fi dëkkee.
Moom waxambaane moomu ñàkk bakkanam nag jamono ji mi ngi bàyyi ñaari soxna ak i tuut tànk, rax ci dolli moo yoroon njëlu kër ga. Buñ
Mooy baayam. Li gën a métti ñàkk naa, moo yoroon kër gi moom képp. Moom am na 11.
11 doom.
Waaw, am na ñaari jabar. Moom moo ko fitnaal.
Ñoom ñu téye ko ba 4 heures.
Ko fa.
Daaw nag ci waxtu wi lu nu mel amoon na ca Koungheul, benn moto bu doon fraude doon dàqanteeg douanier bu mujj ñàkk bakkanam. Lu nu mel nag amaat jamono ji, moo tax nag askan wi sàkku ci kilifa yi ñu jël seen matukaay ci wàll wi bala ñuy fajal seen bopp.
Ñu des ba tey ci ñàkkuk kaaraange gi moo waral tey jile njëwriñ ji ñu ko gàll nag daal di lëkkaloo ak ay syndicat ngir waxtaan ci lu ni mel, muy syndicat yi yëngu ci wàllu dem bi ak dikk bi, waaye jëfandiku yi ak ñi nga xamante ni mës nañu def accident, ñu daal di jël ay matuwaay yu am solo. Bokk na ci ñeenti ponk yu ñu ne faaw ñu matale ko ngir accident yi mën a wàññeeku bu baax a baax ci réew mi. Bokk na ci gën di dooleel nag saytu gi, brigade mobile yi, waaye tamit ñi nga xamante ni ñoom ñooy faral di saytu guddi gi, ñooñu it war nañ leen dooleel bu baax a baax, moo xam takk der yi ak ñu ci mën a doon di toppatoo wàllug kaaraange gi. Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samb ci leeral.
Samp ak kuréel goo xam ne li ko tax a jóg nag mooy ñaax nit ñi nag ci musiba gi nga xam ne accident yi mën na koo indi, tey daal di yokku teewaayu takk der yi ci kaw tali bi. Ñaari dogal yi nag bokk ci ñeent yi nga xam ne jël nañu ko ci ndaje mi doon am ci diggante ministère bi ñu dénk wàllu dem ak dikk bi ak ñi nga xam ne nag ñoom ñooy syndicat transport yi. Dañ leen di amal nag daar daar bu ñu sukkandikoo ci Mansour Faye.
Dama jox instruction ANASER, mooy Agence nationale pour la sécurité routière, mu teg dès suba kuréel boo xam ni day dox ci wàllum sensibilisation, communication ci wàllum maanaam sécurité routière, aar tali bi, aar askan bi. Comité boobu nag dana ci boole les forces de sécurité et de défense, dana ci boole aussi les acteurs. Wax ci biir waxtaan nee nañ il faut ñu renforcer le contrôle routier, parce que même maanaam contrôle mobile, ay auto gendarme wala auto police yi daw ci tali bi di def ay contrôle mobile ba acteurs yi bañuñu ko ci lu ma yaakaar. Casque mu nekk lu obligatoire, parce que deux roues nga yëg ci deux roues te solo casque, maanaam kooku sax code de la route dafa dàq.
Yeneen ñaari dogal yu am solo tamit daal dinañu koy jël ca ndaje moome de, bokk ci nag fexe ba daw guddi gi nag ñu daal di koy yoonal, te it secteur transport ñu daal di fexe nag ba xàmmee ñi fi nekk, daal di amal ay élection. Ñi nga xam nag ñoom ñoo ko séq am nañ 6 weer nag pour daal di tënku ci dogal yooyu.
Lu statistique yi génne mooy accident yu grave yëpp te indi ay bot bakkan ci rot guddi gi la, en moom la ñuy wax le facteur humain. Donc dama ni il faut que ñu mën a réguler le transport interurbain ci yenn heures yi. Bu ci mujj mooy maanaam secteur transport, parce que dafa xaw a jaxasoo, ñoom sax d'accord ni dafa jaxasoo. Il faut ñu am les bons interlocuteurs, ñu réorganiser waat le secteur, xam kii moo représenté kan ak loo représenté.
Daata loolu nag état bu Sénégal mën na nag sukkandiku ci njàppaleeg syndicat yi yëngu ci wàllu transport, ci nag way dem yi ak dikk yi ak ñi nga xam ne tamit dañoo loru ci accident yi. Ñoom ñi la ñëpp nag ñuy xam ne pare nañ pour sóob seen loxo ngir nag ñu daal di xeex accident yi nga xam ne seenu lim dafa takku lool fii ci biir Sénégal.
Accident yi dafa takk lool ci Sénégal, loolee di lu wér, moo tax sax nag ñuy wéy di amal ay activité at mu ne daanaka ca école publique Dieuppeul 1 dañu fay amal bëccëg bu ñu jagleel ñaax askan wi, rawatina ak ndongo yi ci wàllug accident yi. Ndaw li toogal réew yi tugal yi fii ci Sénégal nag bokkoon na ci visite boobu, ñëwoon na nemmeeku ji daara jooju moom ak kilifa ya ngir ñu waxtaan bu baax a baax ci mbir moomu. Loolu yëpp it bokk ci ay bëccëg yi ñu jagleel réew yi tugal yi, at mu ne ñu koy amal, muy 15 fan ci at mu ne. Dañ fay fekk ji Mariam Ndiaye ak Youssou Baro ñoo fa xëyoon.
École publique Dieuppeul 1 ab école la bu féete ak tali bu faral di bëri oto yu fay jaar. Situation boobu tax na école bi ñu tànn ko ngir mu bokk ci ab programme de sensibilisation de sécurité routière, ñu ànd ci ak Union européenne.
Bi nga xam ne ren lay màggal 72 atam.
Lii dafa jëm ci quinzaine de l'Europe bi ñuy amal at bi, te sax ñu jagleel ko jeunesse bu Sénégal. Bu ñu nee jeunesse nag, xel lay dem ci xale yi, rawatina xale yi nga xam ñoo nekk ci l'école yi. Fii nag teew nañ fi ngir gën leen a sensibiliser, xamal leen njëriñ gi nekk ci sécurité routière, muy kaaraange yi nga xam ne war na am ci kaw tali bi.
Visite bi nag occasion la ci directrice su école bi ngir mu dénk ay ganam mébétam ci gis ay panneaux de signalisation ci buntu l'école am ngir kaaraange gone yi.
Te signalisation su fi amoon dina leen permettre véhicules yi ñoom seen bopp ñu bàyyi xel ci xale yi bu ñuy traversé. Waaw, agent am na, agent bu fi nekkoon doon traversé xale yi, mais jékki na jékki gisatuñ ko, xaw ma pourquoi.
Waaye xelam mën naa dal ndax ay matuwaay dinañ ko jël ngir aar gone yi ci tali bi ci école yi Sénégal yépp.
Ci code de la route bu bees bi, du ñu instituer lu ñuy wax zone 30 kilomètres à l'heure, mooy ci booru école yi ñu def ay panneaux yi nga xam ni oto yi du ñu weesu 30 kilomètres à l'heure, pour gën a mën a aar xale yi, gën a mën vraiment sécuriser yoon yooyu. Moo tax daañu engagé wu aussi pour dem ci école yëpp installé fa panneau yooyu, waaye sécuriser jaar-jaar yi nga xam ne foofu la fi yoon yi nga xam ne foofu la élèves jaar, pour que ñu jox am chance su donc xeex wàllum accident yi, donc insécurité routière boobu, pour ñu mën ko gagner donc ci lu néew.
Ci kaddu directeur général Agence nationale de sécurité routière, ci diir bu gàtt dinañ dugal li nga xam ne mooy sécurité routière ci njàng mi, tàmbali ko ci préscolaire.
Lu jëm ci accident yi sax nag, nguur Sénégal daanaka at mu ne dina ci ñàkk lu toll ci 163 milliards. Loolee nag di koppar yu jéggi dayoo te mu mën a ñàkk, waaye it limuk ñiy faatu rek ci tali yi tamit kenn mënu koo wax. Directeur général bi jiite kër gi ñu dénk kaaraangeeg tali gi moom moo ko xamle, Oumar Gueye, ñu teewlu ko ci micro Mariam Ndiaye.
Lu ñu seetlu mooy booy xayma li ñuy perte ci wàllum koom, boo ko xayma lu tolloog 160 milliards la ñuy perte par at ci wàllum insécurité routière. Boo xoolee secteur du transport en général, 100 boo jël ci koom-koomu Sénégal, juróomi daanaka lay contribuer, juróomi wala juróom-benn. Juróom yooyu wala juróom-benn, bu fekkee ne insécurité routière ñëw na lekk ñett yi wala ñeent ñi, da ngay gis ni kon effort yi ñu defoon yëpp ci wàllum transport, ci wàllum tali yi, ci wàllum renouvellement bi, ci wàllum lépp dina sax, ndax ñi ñaa ngi dee ndax insécurité routière bi. Loolu moo tax ñu ni si dafa rentable tey état bi donc ak partenaire au développement yi ànd soobu xeex boobu pour que ñu mën a émerger, parce que mënoo émerger ba pare di ànd ak insécurité boobu, dafa indi ay des contre performance économique. Te yaakaar naa ni loolu moom bokk na ci xeex bi nga xam ne moom lañ nekk di xeex nii.
Ñaari accident su amee, lakk am mbaa jéye ju mën a am, 18 la ñuy faral di woote. Numéro boobu nag daanaka ñëpp xam nañu ko ci Sénégal. Am na ñoo xamante ni dañu koy woote te farata tax, waaye am na ñoo xamante ni bu ñuy wootee foo dong moo leen ci tax a jóg, te loolu yëpp xam ngeen ni dafay gàllankoor liggéeyu sapeur pompier yi. Waaye jàppale ni du benn woote bu ñu cay tànkam lu, ndax saa yu jotee 18 rek dañu koy transféré mu jëm nag ci waa sapeur pompier yi ñi war a toppatoo wàllu woowee. Ñooñu it tey jile am na ab centre des opérations boo xamante ne teg nañu ko ngir mu gën a dooleel seenub liggéey. Waaye daal li ñuy bañ rek mooy ñuy woote te saboté tax leen a jóg. Abi Faye.
Bés bu jot nii la ñuy dundee di njëkkanteeg waxtu wi fii ci bureau des opérations de transmission bu sapeur pompier. Téléphone bi du noppee di sonné saa su nekk. Ligne 18 bi doon na loo xam ne askan wi dañ ciy woote. Sergent Ousmane Sow moom mooy coordonné centre d'appel bi. Noonee saay rek la téléphone bi sonné waatee, waaye buñ ko jotee la ñuy def rek moo di jébbal ko groupement d'intervention bi nga xamante ni moom la soxal.
Moom moo ñuy permettre ñuy dem intervention accident yi pour sauver victimes yi. Aussi bu lakk amee, fii la ñuy jotee appel yi. Noonu la demee fii ñu am fay jumtuwaay. Am nañ fii nag ñaari ligne 18. Ñaari ligne 18 moom mooy permettre aussi bu ñu wootee ñu mun a jot appel de secours yi pour mën a xool ban, soit bu dee accident la ñu sonné ambulance mu dem, bu dee feu la ñu sonné fourgon pour mu dem intervenir.
La leen ci gën a sonal rek bokk na ci ña nga xam ne dañuy woote te soxlawuñu sapeur, ñooñee dañuy saboté.
Mais chaque fois, chaque fois aussi dañuy am problème boobu noonu. Dañuy jot ay xale yu ndaw yoo xam dañuy jël ligne bi di ci fo, ay magum jëm aussi dañuy jël ligne bi di ci fo, di ci def yoo xam ne daal vraiment amul intérêt quoi, amul intérêt vraiment, dañuy perturber suñu liggéey aussi.
Waaye teewul Centre des opérations ñëw ngir gën a mën a dooleel lii di BOT, ngir gën leen yombalal liggéey bi. Fii lii di wàllum géolocalisation bi doon na loo xamante nit jël nañ ko bu baax, te it gën na leen yombal bileeg liggéey, ñoom sapeur yi nga xamante nit ñi ngi ci terrain bi di fay lakk, moo xam ki yeneen i jëya.
En quelque sorte daf ñuy yombalal, maanaam fii daal mën naa wax prise d'aide à la décision la quoi. Daf ñuy permettre décision bu ñuy jël rek mu gën a gaaw. Waaw, parce que ñun ñu nekk fii, lu ñu mën a gis, ñu nekk sur le terrain mënuñ ko gis quoi.
Numéro 18 day tax nga woo sapeur te doo fay dara fii ci biir Sénégal. Waaye mu doon loo xam ne askan wi ko xam bëri na lool. Ñenn ñi sax léeg-léeg dañuy jël boobu léeg mbir di ko salfaañi, ba waral na muy jural ay gàllankoor yu bëri groupement sapeur pompier bi.
Abi Faye, ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Ñu àddu ci rapport yu OFNAC, ñetti rapport yu OFNAC jébbal président de la République diggante 2019 la 2020 jàpp 2021. Rapport yooyu nag ay kalaame la, am na nag ci ñu ko jëmale. Kalaame yooyu ñu seetlu ni daf koy faral di def. OFNAC nag di kër gi toppatoo lépp ak di gëstu lépp lu soxal wàllu ger. Ana ñañ la ñu joxañ ci kalaame yooyu ak it yan mooy tegtal yi? Leeral yeeg Marcel Farba Maroun.
Ci wàllu rapport 2019, 2020 ak 2021 bu mu daal di jot a def, Office national de lutte contre la fraude et la corruption, ñu gën leen xamee ci OFNAC, daal di joxe ay digal gouvernement bi. Bi ci njëkk ci atum 2019 mu di adoption stratégie nationale ngir xeex li di guerre, ak tamit benn loi ngir saisir, nangu, recouvrer, ba pare tamit daal di gérer alal bi nga xamante ne dafa lewul. Waaye tamit tëral benn organigramme buy nar a toppatoo gestion, wala bokk xoolaat loi bi nga xamante ne dafay delsi ci création OFNAC ak bu jëm ci wàllu déclaration de patrimoine ak seeni décret d'application bi ci ne. Pour atum 2020, OFNAC daal di digal élargissement déclaration patrimoine bi ñu mën a def, di bàyyiwaale xel conflit d'intérêt ak renforcement régime des sanctions. Pour atum 2021 mu di bu mujj, OFNAC daal di recommander adoption benn loi ngir fexe ba protéger ñiy boole ak lanceur d'alerte yi. Ci atum 2021, plaignants yi nag bëri woon nañ ñu doon viser ay faits wu détournement de deniers publics mu toll ci 15, corruption ak mauvaise gestion mu toll ci 10, wala boog fraude mu toll ci 9. Lu jëm ci wàllu suuf, seeni litige, juróom-ñaari plainte wala dénonciation ñoom ñoo jot a am. Bu ñu xoolee établissement yi nga xamante ne ñoom la ñu mettre en cause, 29 plainte jóge neen ci collectivité locale yi, 21 ci établissement public yi ak ñeent yu jóge ci hôpitaux yi. Ñuy fàttali nekk yooyu les plaintes classement sans suite la ñu toll gannaaw bañ leen jàngate.
Marcel, dañuy taxaw sax nag ci kër googu di OFNAC. Wax nañ ko léegi, dañu ko tëral rek ngir muy xeex lépp lu soxal wàllu ger. Bu ñu defee naka sudul noonu, mu sëgg ca defi rapport, fësal, jébbale ba ñëpp xam nu rapport ya tëddee. Moo waral nag ñu daal di seeti rek kenn ci assemblée yu OFNAC, bokk na ci professeur El Hadj Niang. Moom la mu xamle rek mooy dañoo war a indi ay coppite ci OFNAC. Faty Dieng, Gervais.
Ay rapport yu nu xaatim jébbal ko ñu ko war a jébbal lu jëm ci wàllum ger, ñu koy faral di nemmeeku, moo ne day topp bi ci war daanaka du ci am.
Bu déposé dossier ci procureur, jëf ci simeeku ba set si wecc. Loolu xëy na am na lu tax législateur bi def ko. Waaye man am naa yaakaar ni am na dëkk yoo xam ni structure OFNAC ci boppam, structure de lutte contre la corruption, mooy dem au tribunal défendre ce dossier, xeex ba daan ger.
Bu ñu tolloo fii ci liggéey bi, maanaam topp ak saytu mbir moomilee, procureur lañ ciy xaar mu def ci liggéey.
Ci ñuy def droit, moom mooy le juge de l'opportunité des poursuites. Boo ko joxee dossier, moom mooy xel seet xelam ak xalaatam ak ay jumtuwaayam, daal ni kii dama koy topp. Et wax dëgg Yàlla, bu ko neexee itam mu jël dossier ba teg à côté, daal ni dugal ci tiroir, daal ni kii du ma ko topp. Loolu la mbiram demee. Comme demee na noonu suñu dëkk, na changé loolu rôle procureur. Bu changé rôle procureur, na changé rôle OFNAC. OFNAC am droit dem tribunal xeex xeexam.
Ngir nag lu ni mel jóge fii, professeur Niang ne jot na ñu indi ay coppite.
Sénégal yi seen bopp, tant que jëluñu OFNAC def ko muy seen structure bopp, di taxaw OFNAC, di dimbale OFNAC, OFNAC du mën egg fa mu war egg. Guerre dafa nekk loo xam ne lu organisé wu la, te ñi guerre également dañu am seen moyen yu ñuy défendre seen bopp, am seen ay kuréel muy ay lobby yoo xam ne moom lañ défendre seen bopp, ñoo am xaalis lañu.
Lu jëm sax ci doxalin bu rafet, ay réew yu ci mel ni Bénin dañu leen di tudd. Naka la ñu def ba lu ni mel ñu amal ko?
Ay loi rek la ñu am, te ñun dàq ñu defar loi. Kon nañu góorgóorlu defar loi yoo xam ni sunu office de lutte contre la corruption day dem tribunal di défendre, te mun tam na continuer, na gën a yaatal liggéeyam.
Ger nag daanaka mbir la moo xam ne li muy laal ci ay secteur d'activité bari na. Professeur Niang ne jot na ñu daal di ci indi saafara bi ci war.
Faty Dieng, ñu koy jaajëfal. Tey nag ca direction générale des élections tàngoon na jër. Yewwi Askan Wi nag ñoom dañu ne dafa am seenub liste bu ñu naroon a indi ak njuuj njaaj, ñu ne duñu ko seetaan. Barthélémy Dias ma nga foon yëkkati ay kàddu yu dëgër dëgër. Liste boobee nag juróom-ñaari doomu aadama ña nga ca, ñaar ña ñu ne ñoom dañoo mujj bàyyil seen bopp, ku ci mel ni Madiop Diop, maire bu Patte d'Oie. Waaye tamit nee ñu ñooñee bàyyi sax, bu ñu xoolee tey mandataire ba am na sañ-sañu wuutu leen. Waaye loolu yëpp di ay jafe-jafe yoo xamante ni dañ leen ko indi la tey jile, te ñu am sañ-sañ nag déposer seen liste fii ba minuit di jot. Ñu teewlu Barthélémy Dias.
Leer na li nekkatul jaay doole, li yebel la ak maa tey na wax ji leer. Dama ne dee su jotee, ku deewul doo gor, doo doomu gor. Man askanu Dakar lay waxal, ndawu Dakar yi lay waxal. Président Macky Sall nag dañ ko duma ay duma yu metti ci élection locale yi, doo nañ ko presque de 100 000 voix. 2017 ba mu ñuy waaxu ci ay ordre de mission mu jàll. Dama ne suñu liste juróom-ñaari ñi dafa nekk, les deux dernières personnes ñoom ñoo jël ñoom ci seen responsabilité, ñeneen ñoom dañuy désister. Comme démb nu Madiop Diop, maire de Grand Yoff, waxe day désister, loolu yoon moo ko may candidat bu nekk. Te yoon nee na am nañ ba tey ba minuit, ku mu neex mën nga désister, te mandataire bi am na droit changer la. Ñooñu bind nañu seen lettre de désistement, ñu indi ko, ñoom ñu jël lettre de désistement yi, ñu ne leen nag ñaar yi ñooy remplacer, ñu ne ñoom ñoo lank, ñoo bañ, duñ ko jël. Ñu ne ma ne nag te ñoom ñoo tooñ, ñoom ñoo jaxase liste bi, ñoom ñoo jël liste bi lu Déthié Fall déposé woon pour le compte de Yewwi Askan Wi département Dakar, ñu jël suñu liste, jaxase suñu liste, ñu changé liste yi nag. Loi may ñu ba tey minuit, ñu nekk ñoom duñu jël. Comme duñu jël, je demande au peuple de Dakar de se mobiliser. Wax ji.
Barthélémy Dias sax moom maire bu Ndakaaru, jamono yi ñuy wax ak yéen mi ngi janoo ak taskatu xibaar yi. Ñu wax ci tàggat yaram ak AS Ndiambour bu Louga di wax li ko naqari jamono ji nag mu mel ni taxaw nañu rek di yuuxu, muy club bu Louga boobu di joxañ baaraamu tuuma nag fédération sénégalaise bu football, ne dafa am nag nu mu doxalee ci seen biir, te laanaka booy xool loole nag ak gaawtu dëgg daf caa am ba mu tax mu am loolu leen ca naqari. Cheikh Sadibou Diarra moo ci dellusiwaat ak ñun.
Affaire bi fo la.
ASAC Ndiambour ñaawlu na doxalinu fédération sénégalaise bu football. Club bu Louga bi xamle ni kuréel gi dafa wane ab ñàkk tey.
Dànkaafu Njàmbur ba sax mel ne ku koy xuuxal xoqatal. Yéen ca wax ci circulaire bi yëpp gis nañ ko, waaye circulaire bi ci forme circulaire bi ni mu génnee, ñun ñu ñaawlu ko, parce que circulaire bi ci réseaux sociaux yi lañ ko njëkk a gisee laataa ñu koy notifier officiellement sunu ay administratif. Circulaire boobu di wax ci agissement Njàmbur yi, di wax ci agression arbitre bi ak agression bi nga xamante ni moom la ñu wax présumé, en tout cas bu Cheikh Gueye. Ñoom ba ñu liiree seen circulaire, danoo jël Louga yi nekk ci Sénégal yëpp wala ñu nekk ci Louga yëpp, dugal leen ci benn kaaf, mooy kaafu ñoo xam ni ay nitu fitna ngeen, da ngeen di xeex, da ngeen di xuloo, Njàmbur day xeex, day xuloo. Ci circulaire fédération bi loolu lañ ci mën a jàngatee. Alors que Njàmbur ñëpp xam na ni tur ba wuyu na boroom, ñun jàmm lañu xam.
Njàmbur fësal itam yeneen rëq-rëq fédération bi, di xamle ni dina def lépp li nekk ci kàttanam ngir setal deram.
Dama jàpp ni bu nit dee àtte, war ngaa àtte équitablement. Àtte équitablement mooy lan? Woo ko tooñ ni ko lan nga def, lan la, lan la, lan la, woo keneen ka ni ko lan nga def, lan la, lan la, lan la, mën a équilibré. Mais loolu amul benn dirigeant boo xamante ni entendre nañ ko. Defe naa ni benn rapport génnagul.
Ñoom ñu basé wu ci seen ay xalaati bopp indi lii. Ñun defuñu lu ñuy daane. En tout cas Njàmbur am na ay kilifa yu fi nekk. Am na benn cabale orchestrée boo xam ne dañ koo jël, dessiné ko bu mu baax lool, maquillé ko ba mu baax, bëgg koo teg ci kaw Njàmbur de Louga. Ñun Njàmbur ñu ne loolu du fi amee.
Jamono ji nga xam ne mu ngi nekk di xeex ngir des ci Ligue 1 bi, Njàmbur mu ngi dugg ci beneen jafe-jafe.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax Cheikh Sadibou Diarra. Mbokk yi nit sant nañu leen, gërëm leen bu baax a baax. Ci kanam tuuti 20h, xibaar yi ci nasaraan daa ngeen ci ànd ak Chérif Diop.